Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
La famille de Warga Mame Diarra s'agrandit avec le thé jasmine. Warga Mame Diarra am na super, silver, gold ak jasmine.
Mbokki internet bu Académie Minane TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaye nag jël nuyoo bi ak ziar bi di ko jiital ci ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bachir, xalif général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Comme niñ ko baaxoo di defee ak yéen saa yu ne, di leen toppal bépp information boo xam ne dafay jógee ci xew-xew askan wi, waaye nag rawatina yi nga xam ne moo soxal population bi. Jamono ji xam ngeen ne ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum restauration, jamono ji am na ay décision yoo xam ne jëloon nañ ko ci ñoom, waaye nag ñu daal di koy woyofal ci ñoom jamono ji. Ma fas yéene ànd ak sama caméraman, daal di leen dénk sama micro, xool ñoom naka la ñuy dundee loolee.
Ñu ko doon dundee moom metti na trop, ndax maanaam du ñun dong, ndax dafa bëri ñoo xamante ne ginnaaw Yàlla ci ñun nañ nekk doon suñuy employé, te employé duñ benn du ñaar. Presque soo boolee ñaari place yi da ngay am ay 34 employés yoo xamante ne yaa leen yoroon. Léegi far lii ñëw nag dal suñu kaw. Bi mu dalee suñu kaw, non seulement dal na suñu kaw, mais employé mënuñu déplacé wu ñibbi seeni dëkk. Ñoom ñëpp dañoo obligé woon rester fii ci restaurant bi pendant 2 mois yi ñu génn yëpp. Ñun ñoo leen ravitaillé ba noppi, yor suñu bopp, yor leen te liggéeyuñu, di fay suñuy luyaas. Waaw, loolu doon lu metti daal franchement, loo xamante ne ñun mosuñu ko sóoraale suñu àdduna, te ñu ñaan lu la bett mën la.
Tey ouf de soulagement moo am bi ministre bi génnee ak ay ñoñam, macha Allah, ne yëf yi dem beeg dikk bi yombal nañ ko, yëf yi avancé nañ ko ba 23 heures, parce que ñun pratiquement guddi la ñuy liggéey, te 19 heures, 20 heures clients yi dañuy ñëw rek demaat seen yoon. Chiffre d'affaires yi nga doon am balaa ngay jaay pour am bénéfice, xaalisu ndugg bi rek ngay génne wàcc dem ñibbi. Kon bénéfice amatul woon pratiquement, say bénéfice yëpp day daan demaat ci biir frigo yi.
Parce que changement am na, parce que 20 heures la woon, ñu dem ba 21 heures, une heure de temps boo daw rek yaa ngi ci daan for dara. Yaakaar naa bu ñu ko yokkee ba 23 heures it, ragal naa ni mën naa gën a baax daal, parce que loolu la ñuy ñaan Yàlla seem dañuy def ndànk di làmbatu ba keroog muy tegeeku, Yàlla mën na koo teel a teggi daal.
Daal li ñu dund moom ci seen décision yi ñu jël ñoom, lii ma la wax nii nañ ci dund coono ak tartar, parce que préparé wuñ ko. Deuxièmement, ndimbal li nga xamante ne moo waroon jógee ci état bi ñëw ci restaurant ñi liggéey restaurant, gisuñu ko. Moyens yëpp ñun ñoo doon def suñuy moyen bopp, suñuy taaba taaba bopp. Te taaba taaba yooyu ñu doon def, fi ñu toll nii li ñu naan góom du dagg léegi wér léegi, góom mënut a dagg léegi wér léegi. Fi ñu toll nii nañu toppaat ay weer ci kanam, parce que dañu doon def benn système liggéey boo xamante ni dañuy jël ay produits ci suñuy fournisseur, obligé ko, maanaam bu ñu taaba taabee lijjanti yenn employé. Te xam nga loolu arrangé wut kuy business, arrangé wut sunu classe gi nga xamante ne amuñu fond. Comprendre nga, loolu daal mooy li nga xamante ne moo ñu sonal lool.
Ku mel ni man damay def loger nourri, comprendre nga, ñi nga loger nourri ci yeneen dëkk lañ jóge ñëw Touba, te couvre-feu bi ñett leen fi, mëntu ñoo dem fenn. Ñooñu seen charge fixe yi yaa ko yor, dund goo xam ne amatul gagnant, maam da ngay ñëw rek di investir tout le temps, li loolu di génn te dara duggul.
Moom li ma doon liggéey mooy presque guddi laay liggéey, parce que à partir de 18 heures la employé di gont si, ñu ñëw def suñu mise à place, préparé, xaar clients yi. Presque dañu fi daan nekk ba 6 heures du matin. Léegi nag loolu demoon na ba dakk. Waaw, léegi nag dañ naan ko amul lu tane am la fa sës. Yaa ngi dégg, ba fi may waxee yow nii arrangé wuñu, parce que ba fi may waxee yow nii maanaam personnel bi mënuguñoo jël ñëpp, parce que dëkkuñu ci même secteur. Te personnel bépp bu ñu wàccee maa leen yóbbu kenn ku ci nekk, parce que ñi ci ëpp ay jigéen lañ, te seeni parents ñu ci bëri nangu ñu liggéey guddi. Ci yenn bu ñu nangu ñu liggéey guddi, am ci ay conditions yu ñu koy teg, mooy yow mi nga xamante ne yaay responsabilité place bi, yow yaay jël say engagement, et que bu ñu wàccee yaa leen yóbbu, doo leen booleeg taxi, yaa leen yóbbu ba ngi àgg. Personnel bi am na ñoo xamante ne dama leen daan yóbbu ba fi ñu naan ay Touba Ndiarème, ay Thiawène, ñooñu ñëpp maa leen daan déposé. Mais pour l'instant nii mënuguma leen jël, parce que heure bi ñuy wàcc 23 heures, comme boo fi jógee 22 heures et demi bëgg a libérer ñoom ñëpp ñu ñibbi, balaa ngaa tourner heure bi jot doo mën a ñibbi sa kër. Moo tax pour l'instant commencé guñu à 100 %, dañoo commencé nii rek pour maintien, pour xamal ne comment clients yi commencé nañ, mais li ñu daan def dëgg mënuñu ko def, parce que libre guñu ba léegi daal.
Parce que suñu liggéey yëpp guddi la. Waaw, ñun suñu liggéey yëpp guddi la. Six dañu daan liggéey ba 4 heures du matin, 5 heures du matin, 6 heures du matin, ñu wàcc dem ñibbi. Mais pour l'instant nii, employé bu ñu wàccee doo leen mën a, dañoo obligé ñi nga xam te ne ñoo dëkk ci secteur bi nga xam te ne sorewuñu, nga xam te ne diggante heure bi ñuy wàcc ak bu ñuy ñibbi seen kër ay 15 minutes nañu am balaa heure couvre-feu bi di commencé. Ñooñu ñu obligé jël leen. Te xam nañu liggéey restauration dafa yaatu yaatu boo xamante ne fi ñu toll nii benn nit du ko def, ñaari nit du ko def, parce que ñun dañuy def pâtisserie, dañuy def comme wàllu fast food, plat traditionnel yi dañ koy def, comprendre yooyu yëpp nag équipe moo koy def, parce que togg yi day bari. Maanaam bépp plat cosaan booy toog sa kër di ko xalaat, ñun dañ koy def fii. Su ma la ko doon limal, temps bi duñu ko may, comprendre loolu effectif moo koy def, te effectif bi dëkkuñu benn secteur.
Parce que fi ñu dëkk dafa sori, heure couvre-feu yi day fekk buñ doon liggéey duñ mën a ñibbi. Moo tax ñooñu dañ leen arrêté diiru 3 mois, ñu ngi doon liggéey ñu te ñooñu bu doon seen sago ñu ñëw liggéey, mais ñooñu dañ lay comprendre que ni xam nañ ne temps normal da nga leen di bàyyi ñu liggéey te arrêté woo leen ndax da ngaa am ñeneen, parce que lii moo dal suñu kaw ba tax ñu arrêté leen.
Liggéey bi dañ koy commencé waat ci ay charte nag yi nga xamante ni moom la docteur yi dégle, mooy laal sel bi. Boo duggee ci buntu restaurant, bala ngay dugg dinañ la jox sel nga laal. Boo laalee sel ba pare, après dinañ jël appareil bi xool sa température, après bàyyi la nga dugg.
Loolu d'accord nañ ci, mooy li ma la waxoon ci njëlbeen gi rek, ci tàmbali bi moom laa la waxoon, nee naa la décision bu ñu mës a jël dañ ciy ànd ak ñoom. Xam nga décision moom bu ñu ko jëlee, état dafa am doole, maanaam décision bu mu jël boo ci àndul ak moom yoon day dal sa kaw, te ñay dal sa kaw ñoo la ëpp doole, kon da nga ci ànd ak ñoom, comprendre nga, mu neex mu naqari da nga ci ànd ak ñoom. Sagam ñoom nee nañ décision yi nañuy jël ci ay mesures de distance, décision bu ñu ci mën di jël ñun dañ leen ci fekk si. Mais nag nañ ñoom it nañ ñuy dimbali ba décision bi ñuy jël ci nga xamante ne secteur yi ñu wax ne dañ leen jàppale, ñu fexe nag ba seen loxo di agsi si ñun, parce que dañuy dégg ñu ci bari jàppale gi dañ koy dégg rek waaye gisaguñ ko. Parce que man 2 mois yi ma tëj, Yàlla xam na ne amul benn dërëm bu jógee fenn fekk si ma fii.
Tey buñ la waxoon ndimbal gi ñiñ koy jox critères yi muy laaj, non da ngay daw, da ngay am da ngay fay, da ngay am ay di fay impôt normal, da ngay am ay bulletin de salaire, dañuy xam sa bulletin de salaire employé yi. Xoolal yi ñu lay wax yëpp, xoolal ñun informel bi amuñu ko, kon mooy bokkuñ si, te pourtant ay Sénégal lañ.
Kuy créer employé rek, état war na la jàppale. Ku créer employé donte ñett nit la, nga xamante ne yaa ngi recruter ay nit di leen liggéeyloo, ñuy am lu ñuy suturloo di ko yóbbu seen kër, état war na la dimbali, dimbali la ci moyens yëpp. Mais ñun boobu ba léegi Yàlla xam na ne personnel bi ñi nga xamante ne dëkkuñu biir Touba, seen responsabilité ci man la nekk. Durant koor gi yëpp ci mën nañ nekk, mënuñu dem, mënuñu ñëw, comprendre. Kon loolu boo ko chargé woo te boole woon ko sa biir day metti, comprendre. Loolu nag dafa bokk mooy li ma la wax léegi rek, ne la ab góom dagg-dagg mënul dagg léegi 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 wér léegi léegi léegi. Loolu amul kenn ku ko mën ci àdduna, dagg léegi léegi wér léegi léegi mënul nekk. Dagg-dagg bi nag mooy moo ñu mooy handicap bi ñu handicapé ci 2 mois yi nga xamante ne liggéeyuñu. Loolu daf ñu indil benn coono boo xamante ne pour ñu rattraper ko ci kanam lay nekk.
Loo xam ni suñu borom moo ko dogal, loolu pour nga dabuwaat ko dama yaakaar ni sax xanaa leneen la daal. Waaye wax dëgg Yàlla lañ daan gañe moom ci diggante bi yi nga xamante ni mbir mi am na moom mënuñu ko fee gañe ci lenn. Xanaa kay suñu borom lañu jël lépp teg ci loxoom, bon di woyu ndigal nag quoi. Bu ngeen gisee yaakaar naa ni am na ci loo xamante ni wane nañ ko, mooy booy dugg dinañ xool yow yaay kan, ak booy dugg ci restaurant bi takk nga masque. Ci kaw loolu tamit dañ la koy laaj nga takk masque, boo takkul masque dañuy yëkkati masque jox la pour nga takk doo dugg ci resto bi. Bala ngay dugg ci resto bi dinañ la jox sel nga laal sa loxo, boo noppee dinañ la xool appareil bi, xool sa température fu mu toll, après nag ñu bàyyi la nga dugg toog. Waaw, deuxièmement tamit boo toogee ci kaw ci biir toogaay bi am na espace, parce que table mu nekk du VIP yi daan jël ay six personnes, ay six personnes, mais léegi fi ñu toll nii VIP yi presque quatre lay jël wala trois. Waaw, pour sàmmonteeg li nga xamante ni moom la docteur yi wax daal.
Maa ngi gërëm ñëpp, di jégalu Sénégalais yi, di leen wax massa coono. Waaw, di ñaaxaat jeune Touba yi.
Ñu gën a laxasaayu. Sénégal kenn moomu ko, ñëpp ko bokk, na ñëpp laxasaayu, xam ne li ñu naan reculer pour mieux sauter, yaa ngi dégg, parce que am réew semaine bu ñu toog liggéeyuñ ko rek mën na indi fuite bu mag, comprendre nga. Kon nag na jeunes yëpp mobiliser, bañ a xàddi, kenn ku ci nekk fa nga nekkoon nga gën faa góorgóorlu, xam ne Njariñu nit ñi, kenn ku dul suñu borom yor ko, suñu borom moo yor nit ñi. Loolu laay tëjee. Jaajëf, merci.
Jaa ngeen jëf mbokk yi. Gannaaw ba ñu jógee ci ñoom, gis ngeen, dégg ngeen bu baax a baax kàddu yi nga xam ne moo jógee ci ñoom ñi nga xam ne ñoo yëngu ci restaurant yi. Waaye lu ci mën di am rek, comme ni ma ko baaxoo di waxee, nañ ko sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nag di leen wax ngeen woy di abonné wu ci li nga xam ne mooy Académie Minane TV. Man ngeen ñuy topp fi nga xam ne moo di YouTube bi, waaye it man ngeen ñoo topp fi nga xam ne mooy Facebook bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
La famille de Warga Mamdiara s'agrandit avec le thé jasmine. Warga Mamdiara am na super, silver, gold ak jasmine.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.